Jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci Soir d'info ni ñu koy defee waxtu nekk ci ndimbalal sunu borom. Soir d'info tey ñu am mbégte dalal ci honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Mi ngi ñu investir ci liste nationale bu coalition Jàmm ak Njariñ, di liste bi nga xam ne Amadou Ba moo ko jiite. Honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info.
Waaw Mouhamed, maa ngi lay fay bu baax, di la delloo nuyoo bi, di delloo nuyoo waa Touba yëpp, di tàmbali sama cant jëme ko si xalif sant mu Sëriñ Mountakha, di ko ñaan yàgg Yàlla mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Di jaale Sénégal yi encore comme ni ma ko def woon tey. Ku ne xam na ni bis bu métti lañ dund, muy le Mamadou Moustapha Ba, ministre des finances et du budget bi fi jógee. Tey ñu tey nekkoon levée de corps bi, ñu xëyoon nekk si yendoog moom ba tey. Kon boo ñu invité ñu war a wax ak Sénégalais yi, dañuy wax Sénégal fa delluwaat Touba incha allah pour àggale liggéey bi.
Nekk ci campagne bi. Jërëjëf honorable. Laaj bu njëkk bi mooy ñi ngi la investir ci liste nationale bu coalition Jàmm ak Njariñ, liste nationale.
Waaw.
Lu tax demoo ci département bi te dañ lay dégg ngay wax sa doole, wax sa légitimité biir Touba ak Mbacké li ko wër? Lu tax nga bàyyi fi liste départementale bi dem ci nationale bi? Maanaam ragal adversaire lañ fay fekk la wala stratégie bu ngeen teg la?
Waaw, lu am solo nga laaj. Yaakaar naa ne am na sax lu mu jotoon wax, mais wax ak Sénégalais yi chaque jour que du doy. Ku ne xam na ni 2017 laa njëkk nekk député assemblée nationale. Département laa demoon en tant que opposition. 2022 ma nekkaat député assemblée nationale, nekk ci opposition bi, dem jiite liste département, muy ñaari yoo xam ne gagné naa département. Jamono boobu awuma parti politique, mouvement la woon. Ma dem ba am parti politique, nekkoon candidat élection présidentielle bi passé, nekk ci coalition. Yàlla mi dara tëwul, jotuñu woon a jàll parce que Macky Sall moo ñu baare woon. Élection yi bi mu ñëwee tamit waajoon nañ pour demal suñu bopp, ba jotoon déposé suñu caution, ànd ak coalition boo xamante ne mooy nekkal fi askan wi comme sama parti ni mu tudd. Yàlla mi dara tëwul mooy bi ñu waxtaanee xam ne kenn nit mënut a am lépp, te ñaar ñoom man kenn te ñett du bëri. Ñu dem contact yeneen coalition yi, waxtaan ak ñoom. Man aw moon choix pour nekk département ak national, parce que la ma ñor mooy nañu fexe ba am majorité. Mais bi nga xamante ni dem nañu waxtaan yeneen coalition yi, Amadou Ba moo retourné waat ci proposition yoo xamante ni ñëw na waxtaan ñu ak coalition bi. Bi ñu proposé suñu liste yi nga xamante ni mooy suñu coalition bi, ñoom ñoo proposé ni Cheikh Abdou Bara Dolly dañ ko soxla si liste nationale am. Ñeneen ñi nga xam ñi ngi woon si biir coalition ñu soxla leen si liste département, parce que nag li naan nit boo àggee fenn fii da ngay mën a may ñeneen ñi nga xam ne dañoo bokk sa parti wala sa coalition, ñoom tamit ñu jéem a jóg nga jàppale leen, parce que mënoo lu ñëw rek nga ne yaa jiit département bi, day mel ni ko ñeneen nekkuñu fa.
Kon sa investiture ci liste nationale bi mi ngi jugee ci.
Mi ngi jóge ci proposition boo xamante ni mi ngi jógee ci sama coalition bi ma tëggoon muy nekkal fi askan wi, pour que ñu def ma ci liste nationale comme leader la, pour mën a dem ànd ak ñi nga xam ne ñoom la war a ànd pour def ci campagne bi. Samay nit nag ñi ànd ak man ak coalition bi nga xamante moom lañ seq, ñu yóbbu leen ci département yi nga xamoon ne Sénégal yëpp. Noonu la mbir mi demee. Moo tax mais ku ne xam na ni man gaynde la, du ma ragal kenn, te Touba tamit yaakaar naa kenn mënu ko xëccoog man.
Keroog Mbàkke gis nañu waa Pastef woote fa ndaje mu rëy, meeting bu yaatu bu mag. Ragaloo leen ab jël foofu noonu?
Waa xam nga moom koy dem ci combat da ngay sóoraale ñaar yëpp. Yàlla rek mooy xam li xew ëllëg. Mooy wér na ma ni Pastef tiit na, parce que tey ni ñu mobiliser di jël ay car di leen fay ñuy jóge Bambey ak Khombole, ñuy jóge biir Touba, ba pare maam ñuy accueillir maire yi nga xam ne dañoo nekkoon foofu yëpp te démissionné. Mosuñu ko def parce que 2022 Pastef googu man la àndoon muy coalition Yewwi. Man mi maa jiite woon coalition Yewwi ak Wallu. Te li ñu def nii defuñu ko woon 2022 te teewul gagné woon nan. Lan moo tax li ñu defoon bi daaw dem def lu ko ëpp ren? Lan moo ko waral? Mooy xam nañ ni la leen daa may ngañaay wàññi ko na, parce que nag ñi ngi jot ay information, xam na ni Touba nan ko amee woon ci ay nax la woon, ba pare référendum la woon ci élection yi passé. Bu njëkk ba dañ ko wote woon parce que Macky Sall moo taxoon ñu contre ko, ak man mi jiite woon liste bi, fekk tëj na ma si kaso ba di ma doo génne, waa Touba jàppale ma, ak taxawaay bi may taxaw ci Assemblée nationale di taxawal Touba ak département di Mbacké, ak loi ngóor jigéen bi nga xamante ni defoon na ko ay promesse man ak Ousmane Sonko ci sama oto Touba. Touba yëpp maase wu adhéré si loolu, topp suñu gannaaw woteel bi. Loolu bokk na si bi nga xamante ni affaire bi jeex na, man ak Ousmane Sonko bi ñu waxee, ma ne ko léegi lan waxante woon ak waa Touba ak Sénégal mooy loi ngóor jigéen bi laa bëgg, comme déposé naa ko, nga continuer maanaam confirmer sa promesse ba nga defoon.
Pour que si élection yi nii.
Muy loi bi jëm ci criminaliser homosexualité.
Muy loi bi jëm si criminalisation ngóor jigéen. Mais malheureusement da koo daw parce que nangu ko, parce que moom nee na dafay toléré ngóor jigéen mais du criminaliser.
Day honorable, neewul da koy toléré, dane non, dane Sénégal toléré nañ ko fi.
Kon wax na ko fii si université waaw wala déet? Toléré na ko, mais moom moo jiite.
Mais ça ne veut pas dire que moom da koy toléré quand même.
Waaw, xam nga bu nee Sénégal toléré na ko, muy chef de gouvernement fal président de la République parce que moo proposé. Mooy wane ne moom toléré na ko parce que moom moo jiite réew mi. Parce que léegi bu fekkente ne la mu waxoon, kaddu gi mu waxoon sama kanam wax ko Sénégalais, lan moo tax mënu ko woon a waxaat? Mooy dañuy criminaliser loi ngóor jigéen.
Mu leer.
Mu leer benn yoon. Te loi mi ngi si table Assemblée nationale, ma déposé ko ba pare. Loolu moo tax may sakkuwaat askan wi ñu woteel ma, man ma dellu pour que mën a àggale liggéey boobu ma tàmbaloon ak yeneen yeneen yoo xamante ne mën na si àgg. Jàpp naa nit ku nekk da nga war a sàmm sa kàddu, looy wax nga def ko, looy dikk askan wi wala leen ko dig si ay nax. Loolu moo tax mitunu Mbàkke bi mënuñ see takk ay nit parce que bari na ñu fa nekk loo xam sax amuñu ay carte. Te élection yi passé, jigéen ñi ak mag ñi ñoo ëpp leen wat ak waa diaspora bi. Comme léegi dimanche soreetul, mënuñu wax ni daan gagné, waaye wér na ma lan amoon ñoom duñ ko amaat. Loolu mën naa ko garanti. Li si des nag liggéey lay aje, parce que tey Touba àgg nañ foo xamante ni ci sëriñ bi li leen Cheikh Omar Diagne wax ci wax ju ñaaw jëme ko ci Touba ak waa Touba, Ousmane Sonko ñëw def jëf ju ñaaw ci dëkk ba ak wax ju ñaaw joo xam ne wax na ko encore. Yaakaar naa bu waa Touba tey bàyyiwul xel loolu ba woteel ko, day mel que ne léegi nit kooku la ñu topp, moom la ñu gën topp ci sëriñ bi. Parce que li ma la si mën jox misaal mooy bi nga xamante ni Touba élection yi passé na, ñu gagné bañ lañ gagné, toog naa 5 weer kenn dégguma ma wax si ñoom, ba ñëpp defoon damaa dem si ñoom. Fekk ñoom da am promesse bu ñëwoon indi waa Touba wax ak sëñ Mountakha ni ko le 30 octobre dañu lancé procès jëm si Touba yépp, doon ko lancé, defuñu ko. Benn ñaareel bi, bu fekkente ni Touba dañ leen a fal, ñoom bi nga xam ne ñu ngi jël nguur gi, ñu fekkoon ay doomu Touba yuñ fal bokk ci njabootu sëriñ bi, ku si mel ne sëriñ Seexuna Mbàkke Alaaj Baara, mu ñëwoon ko conseil général bu Jidda, bi ñëwee dañ ko dàq, teguñu fa keneen. Ñu jël ko ñuy wax docteur Khadim Sylla, jiite woon aj gi, toppoon si ko jiite, bi ñëwee dañ ko dàq ñoom, teguñu fa keneen. Sëñ Seex Fatakku Diop, doomu ndey sëñ Muntaxa, ñu dàq ko, te amul benn doomu Touba boo xam ne falaat nan la ba noppi. Ñaareel bi, mbënd am Touba.
Non, mais maa ngi dégg am na benn kenn ku sant Mbàkke ci ñoom, damay fàtte tur bi, Coro Cheikh Coro Mbàkke.
Kooku député la.
Waaw, mais ci ñoom la fa bokk.
Non, mais fan laa wax mooy c'est-à-dire nomination.
Ca doomi dëkk ba la également. Ah non, ok.
Li nga xamante ni moom lañ fekkoon ci dëkk ba, ñu nomee ko doomi dëkk ba. Ñoom dañoo ñëw faxas loolu lépp te demewul kenn si doomu dëkk ba. Loolu bokk na si li tax ñoom ñuy xeex dëkk ba. Ñaareel bi mooy mbënd bi ma amee lu mat ñeenti nit faatu si. Sëriñ Mountakha yëkkati xaalis bu baree bari dugal si, ñu ñëw joxe fa 50 millions yam si. Lan moo tax mun ñu woon déclencher plan Orsec? Lan moo tax premier ministre mënu si woon yëkkati ay kàddoom? Lan moo tax ministre leen mënu fi woon a ñëw? Lan moo tax mënu si Fatou mënu fi woon a ñëw?
Mais dégg naa ñu ne ñu ne nawet bi du seen nawet.
Ñu jël Ñu jël, waaw, loolu ma la wax, seenu cuune ak ñàkk gi ñàkk bëgg Touba. Ñu jël 8 milliards bi Fuuta amee mbënd ci jafe-jafe yi, ñu leen di masawu, ñu yóbbu ko foofu noonu.
Mais non non, mais Mais honorable, dégâts yi tolloowul nag quand même.
Bàyyi Touba. Ba pare xam nga kenn ku nekk sa dégâts bopp.
Non, waaw, d'accord.
Mais ñun suñu dégâts la, ñun suñu dégâts lañ gis. Parce que ñun suñu naqar kenn duñu ko xeebal. Parce que Touba ni mu toll, 2 millions de personnes, yow fu ñu may wax ak yow démb rek am na ñoo xamante ñi nga am ay jafe-jafe pour que ñu bëgg ko leen déplacer, gouvernement seet si wu leen. Ñaareel bi,
Waaw, mais xam nga Touba ak askano lu leen dal, ku ciy jàpp da nga cey fekk sëñ Touba, mais sëñ Touba yoreel na ko boppam ba pare.
waaw, mais gouvernement bi dafa am, gouvernement bi dafa am.
Te loolu yow ni nga ko xamee en tant que doomu soxna, man ma xamee ki no xëy na ñoom noonu lañ ko xamee ba tax li ñuy yóbbu ci ndimbal ci nord bu Sénégal mu ne su ko gam-gamle ak li ñuy yóbbu ci ndimbal ca Touba quand même.
Waaw. Xam nga gouvernement bi dafa am waru gar digganteem ak Touba, parce que Touba ci réew mi leen bokk. Touba doo leen bàyyi ak sëriñ bi rek ci jëf-jëf, parce que dañuy fay ay impôts. Touba tey bu fekkente jafe-jafe am na, état Sénégal dafa waroon a débloquer, maanaam déclencher plan Orsec ba pare jël ay fonds pour que maanaam jàppale sëriñ bi ci liggéey bu mu sëriñ bi lancé na ay kër ba fii may waxee kër yi pareegul. Ousmane Sonko ñëw ni sëriñ bi dama lay défier, laaj milliard, ñu jox ko milliard. Loolu noo ko mën a jàppe? Beneen bu fekkente ne tey jii nee naa la yóbbu nag fi nga xamante ne mooy Fouta 8 milliards. Mérito nañ ko. Mais au moins war naa jox Touba dara te jox ko. Lan moo tax Ousmane Sonko 50 millions?
Mais yóbbu non, yóbbu nañ fa 50 millions.
Man li ma joxe rek daanaka mën na 50 millions. Man li ma joxe Touba, Sëñ Mountakha li mu joxe ëpp na loolu. En tant que gouvernement laa wax, en tant que état.
Ah non, loolu moom waxee si suuf.
Mais waroon def lu ëpp loolu. Waroon naa feeñal yéeneem ci taxawaayu Touba. Beneen bi mu nan nga mën a jëlee yow procès boo xamante ni 3 weer moo des ci biir Sénégal. Nga def procès boo xamante ni yaa ngi ko def 54 milliards yóbbu ko Ziguinchor sa dëkk, bàyyi Touba. 54 milliards yi nga ne léegi maanaam 22 milliards dana génn mois de novembre ak décembre, ndax si bis 2023 lay génn. Mais loolu noo ko mën a jàppee? Mooy xeeb waa Touba. Loolu bu fekkente ne am na muy ay signes yoo xamante ni mi ngi ñëw ba pare nga wax yow taxaw nga wax ni yow nawet bii tey du suñu nawet, nga ñëwaat encore dig leen loo xamante ne ni tey xam nga ni wér na li mënoo ko, parce que procès ndox bi 600 milliards la.
Mu autoroute de l'eau bi.
600 milliards la de guerre bi. Léegi dañuy wax da nga koy jëlee Dakar Indi ko Touba. Xam nga la dëggee déjà du jógee Dakar. Loolu déjà ay nax la. Beneen bi maam ñu ne léegi projet bi 600 milliards, ñu bëgg def gré à gré boo xam ne xamul fu ñu koy teg, lu dul maam ñu mbubboo ko Touba pour jàllale loo nga xam mooy seen ñaawteef si gré à gré bi. Dégg naa Birame Seck di si wax pour ñu leeral ko. Ñu ne waa Touba comme dafay urgence, il faut ñu def loo xamante ne ñoom li ñu si mën a lubal dañ ko si lubal. Loolu tegul si yoon. Li nga xamante ni moo si gën a doy mooy loo xam ne sëñ Moudou Moustapha nangu ko woon, sëñ Fall nangu ko. Loolu moo tax ñu bëgg ko impose sëñ Mountakha pour bëgg a fayloo Touba ndox, parce que FMI ak Banque mondiale daf leen ne wax ni leen 2 millions de personnes fu ñuy yeewu men benn Touba kese moom la am ci àddina bi te fayuñu ndox, fexe leen ba mu dañ. Ni situation dañi noonu la bëgg imposé Touba ñu bëgg a fay ndox ci loo xamante ni teguñu ko ci FMI ak Banque mondiale, pour que maanaam xam na ni Touba comme population bu fay yeewoo dafa bari, te xam na ni ñoom mën nañ si dugal, maanaam bu fekkente ni mën na impose ñu fay ndox, dana am lu mu yokk ci kees gi, te bu yokkee si kees gi dara fay yi nga xam moom la ñuy fay boru FMI yi ak Banque mondiale yi day gën a gaaw, parce que nag loolu mooy li nga xam ne mooy seen intérêt.
Donc injonction yi ci FMI ak Banque mondiale la ñuy jóge. Macha Allah.
Ba pare si cër bi Touba amoon ak sag boobu noonu nga xam moom rek la dese woon, ñu bokk koo xañ. Loolu moo tax ñun suñ taxawaay nag ñu ne ñu jàmmarloo ak ñoom, parce que ñun lu ñu am Touba moo tax ñu am ko.
Donc dooguma la, mais su ma Su ma comprendre li nga wax, askanu Touba ci fayum ndox lañ jëm.
Fa lañ jëm, te si nguuru Ousmane Sonko moo leen koy def loolu loo xam ne sëñ Moudou Moussa Bale kenn mësu ko def.
Très bien. Léegi honorable, ñu ñëw ci campagne électorale bi ak luñ ci seetlu muy fitna. Dégg nañuy xeexoo, dégg plainte, dégg ay garde du corps, dégg Ousmane Sonko mu yëkkati kàddu sàkku ci ñoñam, ñu dellu ci defante ba mu yàgg mu dellu ci gannaaw. Analyse boo am ci loolu.
Waaw, xam nga maanaam ñun jàmm la ñuy woot ci réew mi. Mooy verbal ak physique, ñaar yépp dañ ko tere. Bi ñu naqarloo li am ak physique baaxul, mais physique fu mu am nekk verbal moo jiitu.
Maanaam violence verbale ak physique. Ok. Moo ko jiitu effectivement.
Moo tax ñun suñu coalition ñu bañ ko ba tudd ko jàmm ak njariñ. Président Amadou Ba def na sax waxtaan point de presse wax ak sénégalais yi, parce que ku ne xam ne ni am réew kenn mënu koo defar te jàmm amul. Mais seet na ni Ousmane Sonko heure bu yëkkatee kàddoom rek nga dar sa gémmañ, moo xam mu ne si opposition, moo xam mu ne si pour moom ba léegi mi ngi si opposition, parce que man ak moom ñoo àndoon, xam naa ko. Bu fekkente ni moo tax mere ko, parce que xam naa ko, parce que moo ma daa wax loo xamante ni amul, te ñuy meru ñëpp juboo naa ak ñoom.
Dégg naa nga ne koo mere rek Ousmane Sonko tax. Allez-y. Ñu ñëw ci violence bi.
Loolu bu fekkente ni am na, damay condamner violence bi, mooy li amoon Koungheul, li am Saint-Louis ak li am Diourbel baaxul, ak li am Dakar.
Ak li amoon Dakar fii.
Mais ñoo ci dégg mooy entre maanaam sàmm sa kàddu, Pastef, Takk Wàllu, déggoo si benn yoon jàmm ak njariñ. Loolu moo tax Sénégalais war a xool xippi jox jàmm ak njariñ majorité assemblée, parce que bu ñu ko yoree dañuy sauver président de la République, parce que président de la République mi ngi si dansé boo xamante ni bu ñu joxee majorité Ousmane Sonko, fii laa la koy wax, denn deetu nekkati candidat élection 2029, te pour mën a continuer gouverner yor réew mi dana jafe, parce que Ousmane Sonko moo koy santas.
Mais ñoo bokk lang ñoom ñaar.
Dama ni ñoo bokk làng.
Déggoo ñu ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy.
Non, nekkatul léegi de, parce que Diomaye ba doon Sonko bi ñu saaga Sëñ Touba, Cheikh Omar Diagne saaga ko. Kon bu fekkente ni tey président la Bassirou Diomaye Faye bëgg na ko dàq, Ousmane Sonko yëkkati si kàddoom comme ni ko yëkkati bi ko Samba Ndiaye saaga. Kon jàpp naa ni loolu mu wax amul, parce que bi ko Samba Ndiaye saaga wax ne nan dàq Samba Ndiaye, mais bi Cheikh Omar Diagne saaga Sëñ Touba dañuy mot ni cell, kenn wax kenn dégg ko si, ba pare ñu jël sécurité jox ko. Kon bu fekkente ni tey jii jël nañ maanaam majorité bi jox ko waa Pastef, ñen def si liste bi yëpp kenn amu si expérience, kenn mu sa nekk député, bariwul ci liste nationale bi, rawatina liste nationale bi. Ay fajkati garab nga fay gis ak ay waykat ak yeneen yoo xam ne kenn comprendre leen. Léegi ñooñu ba leen yóbbee ensemble national, ku doon bañ Karamaki te am Karamaki Kuramaki, léegi da nga am Kuramaki mu góor ak koo xamante nee na maanaam moom ab jeeg la day sëy ak Sonko. Waaye est-ce que bu ñuy ensemble du continuer di sëy foofu na wala mu fa takk ay jël-jël? Loolu lépp damaa jàpp ni dama ne bàyyi ma àggale foofu rek.
Waaw, mais wax jooju. Surtout allez-y, allez-y.
Dama ne damaa jàpp ni Sénégalais yi du ñu ay dof, parce que boo xoolee liste nationale bi amul kenn ku si Diomaye Faye xam. Liste département Sonko moo tànn ay nitu boppam jógal fa. Léegi bëgg na ëllëg bu fekkente ni am na majorité, benn mu toog ensemble wala mu seet nitam mu toog ensemble mu continuer primature. Bu demee ba nga xamante ni gis na ni tey jubawut ak waa ji wala mi ngi koy bëgg kii, mu ñëw toog ensemble dicté ay loi boppam yoo xamante ni vacances du pouvoir dañ koy continuer au lieu que mu nekk maanaam ay mois. Loolu lépp mën nañ ko def, wala li amoon Mamadou Dia ak Senghor lépp mën naa amaat. C'est très dangereux parce que xale bi dafa doy waar te lu nekk mën na ko def, parce que nguur jaral na ko lekk, parce que pour mu nekk président de la République jaral na ko lu nekk. Fi mu toll nii xolam moo neexul, buy wax nii nga xam ne lii muy waxee xolam neexul. Kon bu fekkente ni tey situation bi toll na fi, ki mën a sauver réew mi mooy coalition jàmm ak njariñ, te Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam taxawaay bu rafet bi nga xam ñëpp xam ne mi ngi taxaw Assemblée nationale di défendre réew mi, di défendre diine ji, ñu mu nekk ci coalition jàmm ak njariñ neuvième position, Amadou Ba ñëpp xam ko ci yaram ak dalam ak xam-xamam, ñu mën ko jox majorité pour mën a continuer gouverner, mën a sauver Diomaye Faye, sauver réew mi. Parce que nag boo déggee Ousmane Sonko communication mooy faalewu président de la République, parce que nee na am na loo xam ne du ko may sax président de la République. Loolu du waxi teggin.
Nit wutu wax loolu. Yow boo demee ba nekk chef de gouvernement, nga ne gouvernement dafa fay, la nekkoon ngor mooy nga démissionner parce que yaay chef de gouvernement. Gouvernement bu deful liggéeyam, gouvernement bu deful liggéeyam, da ngay nekk chef de gouvernement. Bu fekkoon ngor mooy daw si yow.
Waaw, parce que loolu moo jaaxal ñu bari. Tey booy diingat doxinu ministre de l'intérieur wala ngay diingat doxinu ministre de la justice te yow yaa leen tànn proposé leen, ça veut dire que mënees naa jàpp ne da ngaa juum également ci sa profil.
Xam nga maanaam dafay jaawale opposition bi mu nekkoon ak premier ministre. Ba tey amagul maanaam pouvoir toog ci poste ci paamu premier ministre, matu ko. Moom li mu xam mooy gatsa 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 nga ba ay nit faatu, nga jël réew mi. Bëgg a gatsa gatsa encore ba jëlee fi président de la république. Il faut que Sénégalais yi xam bu baax a baax fi ñu jëm ëllëg. Parce que tey en tant que njiitu gouvernement, yow ba nga xamee ba tey mosuloo dégg benn chef de gouvernement, premier ministre, di wax ni damay def gatsa gatsa. Ndax premier ministre amuloo sañ-sañ di attaquer sax li nga xamante ne maanaam mooy secrétaire de parti. Amoo sañ-sañ boobu noonu.
Mais dellu na ca ginnaaw aussi, il a demandé neen ay militant am maa leen ko waxoon waaye na ngeen ko tegaat fii suuf ngeen désactiver ko.
Waaw, mais xanaa xam mais xam nga ni Sonko ñemewul.
Ñemewul kan?
Sonko tapet la. Sonko bu ma saa am jafe-jafe man lay woo ak Barthélemy ñu génn ko si pour jàmmaloo Macky Sall. Xanaa xamoo maanaam Barthélemy mii li mu defa Sonko, Sonko mënu koo fay. Man waxi nopp. Sonko bi ñu ko tëjee këram mënut a génn, da ngaa déggoon keneen ku jóg. Kan nga fi dégg ku dul man ak Barthélemy? Te ñun ñaar la fi mu doon ni maanaam ñooy ay ennemis parce que dañoo gëmul topp si ginnaaw nit di daw. Man bu dee man Sëñ Tuubaa rek laay dawal. Li nga xamante ni mooy li ma ñor la ma doon kaasal Macky Sall di ko wax, rawat na jëf ju ñaaw ji mu fi doon jëf ak loi ngóor jigéen bi. Bu fekkente ni tey Sonko ñëw na te deful loolu, bu ma ko waxul day mel ni Sénégal yi pouvoir laay daw te du ma daw si ko waa pouvoir. Te li ma defal Sonko mënu ma fay si àddina parce que amul lu may fayee.
Mais xam nga, mais xam nga,
Léegi bu fekkente ni tey wax na loolu, di wax ay ministre de l'Intérieur mi nga xamante sama xarit la, man xam naa ko, nit ku dal ku am xam-xam. Jamono yu ko Macky Sall di bundu xataal mu si liggéeyam, lan la def? Dafa toog jàpp si Yàlla mi nga xam du jeexal. Tey bu taxawee naan ko woo naa la téléphone, kii jënd na ay armes, moom dafa gën a xam renseignement généraux ñi nga xam ñoom ñoo ko yore. Barthélémy fan la mën a jënd ay armes jaaru ko si réew mu ñëw fii nii? Loolu mooy wax ji nga xamante ni mooy sàgg sa deru réew. Di wax ministre de la justice ni man maay wootee di joxe ndigal bu ma neexee de war en tant que premier ministre. Ko est-ce que kon wootewul joxe ndigal sax pour ñu jox maanaam affaire Moustapha Ba mi leen lu nekk mel si am? Parce que dafa garaaw daal, wax ji daal dafa garaaw.
mais xam nga honorable, nga baal ma, nga baal ma, mais xam nga ku ne mën naa ŋàññi Sonko, xel nangu ko ba mu des yow, parce que sama noppa ma may te noonu la ko Sénégalais yi déggee. Nga wax noo demeek Sonko ba wax mbokk gu seen ñaari waajur yu jigéen yi séq.
Waaw.
Donc tey boo toogee fii di ko ŋàññi wala ngay ŋàññi doxinam.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni bu fekkee da ngaa nekk sa mbokk, boo ko bëggee dimbale, boo tooñee da nga naan ko da ngaa tooñ, buñ ko tooñee nga jàppale ko. Sonko jamono yi ñu toll nii day tooñ. Bu njëkk ba ma koy jàppale dama doon tooñ. Mbokk gi Yàllaa ko def, sàkkuwuma ko, sàkkuwu ko, Yàlla moo ko def, te man waxuma ko, yaayam moo ko wax, moom mu wax ma ko. Amul lu may ndawam parce que bokk Sëñ Tuubaa moom gënal bokk keneen. Mais li am solo mooy Sonko ma gisoon doon ko jàppale ba dugg si kaso, man tëj sama entreprise ñu tëj ko si.
Déet, kaso nag yaa fa dugal sa bopp nag honorable.
Waaw, mais moo ànd ak moom moo taxoon. Waaw, ànd ak moom moo taxoon rek.
Waa xëy na moo ñoo wooteem ndaje nga fe nga wàlli si fa, mais la la dugal kaso nag honorable yaa ko wax moom.
Waaw, ànd ak moom parce que ànd ak moom moo taxoon. Gis nga, dégg nga, xam nga tey xam nga du question ko man maa ko wax waxuma ko.
Sonko bindu ko jox la, Sonko sawu la ko.
Mais at dafay am parce que bu ma ñëwutoon si daje ba Sonko invité ma fa, loolu dafay am.
Waa d'accord na ak yow, nee naa ñoo organiser nga ñëw.
Te bu fekkoon défendre ma Sonko, défendre mi koy défendre ba loolu àgg si, kon duma ko, parce que ba ma koy wax wala may def dara jublu ma si wax ju ñaaw. Mais chaque jour que maanaam nekk si ginnaaw Sonko ba nga xam ne balaa nit ak Sonko ak si ñun. Parce que tëj googu Macky Sall tëj ko sa bokk na si li ko tax a ñàkk élection yi. Parce que nag man ku ma tëj daanu, te buñ ko wedd na tëj si wa ñoom ñii.
Déet, ëpp naa def.
Wallaay xaasim bu ma tëj dina àggale seen mandat.
Déedéet, kaso moom.
Léegi la kaa li nga xam ne mooy àgg moom ñu àggale ko mooy moom ñoom moom Bassirou Diomaye Faye bu duggee kaso, Ousmane Sonko moo tax mu dugg kaso pour défendre Ousmane Sonko.
Amee li la dal moo ko dal.
Voilà. Léegi est-ce que Bassirou Diomaye Faye méritoon na kon mu nekk président de la République, Sonko ñëw bëgg ko maanaam di def leneen loo xamante ni ay affaire xeebel ak yoonam? Parce que bi ñuy tëj Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko jàppee, Ousmane Sonko mi ngi këram, man maa ko fekk këram ni ko li Bassirou Diomaye Faye bind bind ko sa page Facebook, mu bind ko. Tey boo demee page Facebook Ousmane Sonko, même phrase Bassirou Diomaye Faye bindoon, Ousmane Sonko bind ko, te maa ko waxoon pour que solidarité ak ñoom. Bi ñu ko jàppee dem naa seeti leen. Kon bu fekkente ñun doon nañ ko xeexal, amul luñ si rëcc parce que dañ ko doon jaay doole ñu di ko xeexal. Mais nit bala ngaa xam nit la mooy ngay xeexal nit ki ba am ay jafe-jafe, bu lu taxul nga xam ne kii du nit. Ousmane Sonko bi ma koy xeexal, li ma njëkk a fayee mooy bi sama waajuru jigéen gaañu, ñëpp di ma jaal si tegu fa tànkam. Loolu noo ko mën a jàppee?
Est-ce que bokkul du jamono juñ ko barricade këram?
Barricade këram kon Ousmane Sonko nekk si àll bi lambar mooy bindam Daaru Musi ak fu ne dem na fa nekk lambar lambar yi fu ko neex mu fa dem fa. Moom moo maanaam moo bëggul a delloo nit ku ko defa dara maanaam njukkal, te waajur moo gën a for.
Mais
Man bokk na si tax mu bàyyi ko. Ñaareel mooy bokk na si lépp nu xeex man ak moom di contre Macky Sall ci affaire ngóor jigéen bi, mu ñëw ba ko toléré nangu si waxaat.
Défier naa ko publiquement, nee naa ko yow boo defee ne da ngay criminaliser ngóor jigéen te fii la des fii ak 2 fan ma dimission sama coalition jàppale la. Du ko wax mukk, parce que moom kuy recevoir ay ngóor jigéen fii si dëkk bi, ñi nga xamante ni man ngay wax naa da nga leen toléré, nit ñëw fi jóge France ni di ndamoo ni mooy ki njëkk dugal loi pour ñu daganal ngóor jigéen France, di ko demoo ci si yow ci université bi nga xamante ni fa la ñuy sàkkoo xam-xam, nga ne da nga ko toléré, Sénégal da nga ko toléré. Kooku yaakaar naa ni tey mënuloo wax Sénégal loo xam ne da nga koy dégg. Beneen bi mu ñëw ba Touba, ne leen yee ab usine dinaa ko fa monter, usine militaire boo xam ne day monter ay bus, ay auto militaire, ab usine boo xam ne day monter auto militaire yi.
Usine
Yow militaire lu fay liggéey, da nga gis civil dafa dugg ba fay liggéey?
Déedéet.
Loolu mooy nax waa Touba naan 50 000 emplois. 50 000 fan la ñuy dugg, fan la ñuy jógee? Mooy bëgg na amaat baatu waa Touba. Xam na ni militaires yi seen bu ñu defee usine pour monter ay oto yoo xamante ni pour militaire la, ab civil du fa am sañ-sañ dugg, parce que boo dee dem si camp yi sax doo yóbbu sa téléphone wala appareil, dañ koy interdit. Te Touba amuñu maanaam njàng moo xamante ni mën nañu liggéey si loolu. Lan war def mooy fexe ba ndaw ñi am liggéey. Moto Jakarta yi nga xam ñoom def nañ benn arrêté boo xam ñu ngi ko ndëbb ngir que bu ñu amee majorité, bépp moto Jakarta buy daw, ka koy dawal day am permis, te bu la dee togg ni da nga am ñaari casque. Loolu fan la ko ndaw ñi war a jëlee? Duñ fexe ba nga xamante danañ fexe ba baykat yi nga xam danañ jox jiwu bon, ñu fexe ba nga encadré leen, jiw wi leen joxoon ñu waroon a fay ñu baal leen ko, jàppale waat leen. Importation bi nga xam ñu ngi ko bëgg a arrêté pour maanaam bañ waa Touba di jënd gerte di ko dent jaay seen waaye ngir bañ Touba am koom-koom rek tax ñu bëgg a génn, maam ñu génn arrêté boobu noonu. Loolu lan pare pour défendre Assemblée nationale, taxaw ak ñoom, woote loi ngóor jigéen bi, delloo si wàllu loi amnistie bi, woote loi bi nga xam mooy peine de mort bi, woote li nga xamante ni mooy offense au chef liste bi nga xamante ni dañ koy woote pour kaw Cheikh Omar Diagne, ñoom ñu mën ko régler une bonne fois tous, parce que ñun amuñu lu ëpp suñu kilifa diine yi, te gis na ni si nguur gi nii ni ñuy manque respect kilifa diine yi, mosuñu ko manque respect si benn kilifa.
Ay loi amnistie bi da ngeen koy dindi. Très bien honorable, ñaari laaj yu mujj. Benn mooy gis naa la nga takk insigne Assemblée nationale.
Député laa ba tey.
Yéen a ngi fayee ko ba léegi?
Waaw, ñu ngi fay ko, waaw.
Yéen a ngi yor seen salaire?
Waaw, waaye essence bi da nga ko dagg, indemnité bi joxuñu ko.
Mais salaire yi moom yéen a ngi koy jot.
Waaw, salaire boobu mi ngi dugg, waaw, fii ba mois de sept, mois bi ñii le 17 bu ñu installé ba pare, mois bi ñëwaat ci la ñuy arrêté nag, continuer fay député yu bees yi.
Ah.
Waaye ñu ngi fay, waaw.
Da nga fay yëkkati woon coow mu jur coow ci réew mi, muy livre boo ne woon da nga koy bind ngir dajale ci ñaawte fii Macky Sall, tudde ko livre rouge. Mooy jamono ji nga xamante ne ji waa APR def nañ wala waa Benno def nañu livre blanc ngir doon wax réalisation yu Macky Sall yi. Am lu ñu jaaxal parce que booy jéebaane jikkoy nit ba mu yàgg nga ànd ak moom, ànd ak moom mooy yéen ak Macky Sall ànd ngeen.
Ànduñu de, ànduñu de, ànduñu de.
Si coalition Jàmm ak Njariñ am nañu fu ñu bokkee, muy ci département bu Tivaouane ak bu Guédiawaye bu ñu bokkee ak coalition bi Macky Sall jiite.
Loola doo bëgg mu leer Sénégalais, parce que dégg naa Macky Sall génn benn audio boo xam ne di si wax ay waxam naan dañoo ànd coalition Diourbel ak Bambey ak na loolu du dëgg.
Non, Tivaouane ak Guédiawaye ñaari département yooyu.
Waaw, waaye man li Macky Sall wax si audio bi ma dégg tey laa wax.
Waaw, mais non, waaw, mais li laa bëgg ñu leeral ko.
Léegi nag li nga xam ne moo am Dakar ak Tivaouane concerné wu ma.
Yow?
Waaw, parce que ban koy def, waaw, maa ngi si coalition bi, waaye concerné parce que ban koy def tàgguwul ma, te sax mënoon naa gën a yokk.
Ok, mais pourtant yaa ngi ci coalition Jàmm ak Njariñ.
Man maa wax Amadou Ba ni ko ah, même boo ànd ak Macky Sall dama lay bàyyi. Man sama baat si kaw, même bu ñu demee Assemblée nationale nii, ñoo am ay député, Macky Sall am ay député, boo Amadou Ba ànd ak Macky Sall ma bàyyi ko.
Très bien, léegi honorable mata.
Beneen bi mooy livre rouge boobu noonu, mooy le petit visible l'iceberg. Bind naa ko pare, mënu ma ko publier parce que campagne électorale bi la. Ndax affaire livre rouge bu amee dafa war a am aussi livre noir bu war a génn pour concerner boy yi, parce que boy yi li ñu yàq si réew mi jamono ñu toll nii, il faut que ñu génne leen benn livre noir encore.
Mais honorable, mais non, mais nga baal ma, li nga bëgg nag yomb na changer pour livre bi quand même.
Déedéet, déedéet, du yomb.
Livre rouge, livre noir. Waaw,
Waaw, parce que ñaar yëpp ay jëf yu ñaaw la ñuy wane. Xam nga livre blanc amoon na jëf yu baax la.
voilà, livre rouge bi.
Léegi livre rouge mooy wane jëf yu ñaaw yi Macky Sall jot jëf si réew mi ak ñi fi jot a faatu. Mais ñi fi jot a faatu da nga koy partager entre Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Waa léegi. Waaw, très bien, léegi livre rouge bi, la partie visible de l'iceberg mooy surtitre bi, sous-titre bi.
L'iceberg ko. Waaw, mooy montagne bi ne si biir géej gi te am lu tuuti feeñ.
Waa xam naa, mais xam nga dafa am titre, dafa am titre, am sous-titre.
Waaw, livre noir maanaam titre bi génnagul, waaye maanaam maa ngi siy xalaat.
Léegi livre noir bi luy doon sous-titre bi? Yow léegi génnagul ngay nas leneen.
Da ñaar yëpp laay boole, parce que li problème mooy nit ki bu la Yàlla mayee ngay xalaat nga nekk doomu daara. Doomu daara ku ne xam na ni man awma benn complexe ci nit. Li ma xalaate ba génn livre rouge bi tudde ko petit visible l'iceberg, noonu laa xalaate ba génn benn livre noir boo xamante ni tur bi dinaa ko génne balaa yàgg incha allah. Lépp loo xam ne Macky Sall, Ousmane Sonko ñoom tàmbali nañ ko si pour maanaam ONAS, ACR, port, lépp loo xam ne jot nañ ko fay defagun daan ko génneegun, boole ko li nga xamante ni mooy liñ dikk askan wi ci ay kàcc yoo xam ne defuñu ko, loolu lépp dañ ko wax. Ñaareel bi mooy li ma doon wax léegi si affaire verbal bi, ma verbal, provocation verbale bi.
Violence verbale yi ah.
Amadou Ba bi muy def li nga xam mooy ay discours am, da ngay gis ay xale yoo xamante ni ay xale yu ndaw lan yoo xam ne dañoo bokk Pastef ñëw di yuuxu Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko tey bu doon def campagne Nga ni Adji Sarr ci kanamam day wax gàddu ko ni yéen dóor leen ko. Man ànd naa ak moom di def campagne, benn xale bu jigéen génn ci benn kër taxaw ne Adji Sarr mu wax kii ni nangamtaan leen ndeyam ci sama kanam. Loolu am na.
Loolu moom doy na waroon a raw.
Billaahi wal kitaabi.
Rawal.
Ousmane Sonko ànd nañ sama oto di def campagne, ñu àgg fenn am xale bu jigéen bu génne Adji Sarr mu ne nangamtaan leen ndeyam. Tëli boobu foofu kër ga boo jógee maanaam fi ñuy wax ñaari pono nga jëm côté Dar Rahman. Kër gi sa loxo càmmoñ ci garab gi foofu la xale bu jigéen ba dëkk.
Ba fitnaa luñ ko.
Xaw ma jàpp na xaw ma jàppuñu ko. Am na si koo xam ne dañ ko dóor moom ba dam mbagg mi à l'époque, te koo dafa Adji Sarr Adji Sarr rek. Kon yow nit ki nan ngay mën a maanaam bañ ku la def provocation ba pare ngay provoquer nit ñi? Boo amee looy wax ay discours demal. Fi mu toll ñoom ñi ngi def programme boo xam ne dañuy wax mooy leader yi kuy wotee ay Barthélémy Dias, Cheikh Abdou Bara yi nga xam ne nit ñi dégg na leen, nañuy def sonkorisation pour yàq wote bi. Ndax xam na ni jékkuñu parce que sondage bi am xam na ni mun ñoo gagné élection yi, ñoom xam nañ loolu. Parce que département Dakar mun ñu ko gagné, mun ñoo gagné Dakar, mun ñoo gagné Pikine, mun ñoo gagné Guédiawaye, mun ñoo gagné Rufisque. Di ñaawlu aussi tamit kaddu yi nga xam mooy tête liste Rufisque bi, dégg nga li wax di sa ku leen nangam na ngeen saaga ndeyam.
Te daanaka
Wax ju ñaaw jooju nga xam ne dañoo wax waxi arrogance yoo xamante ni képp ku bokk Pastef daal fi mu toll ni may wax yi day mel ni yàlla bu ndaw nga comme Ousmane Sonko di bonde lu la neex wax lu la neex def, dem ba ñu lay wooye ma judiit nga dem Mbàkke naan mu ma judiit benn la fi Sëñ Tuubaa la woon, jeex na ak Alaaji Maalik. Kon na bàyyi affaire te dem liggéey te bàyyi xuloo ba xeex bi.
Maa ngi léegi
Xuloo xeex jëfutum réew, xuloo na xeex ba jot réew mi, mënut xuloo xeex ba defar réew mi. Na fexe wàññi dund gi dafa seer, pomme de terre bi, soble bi, ceeb bi, suukar lépp a yokk. Kilo café bay dem ba jar 6000 francs, 6000 kilo café di jar.
Waaw, loolu moom mën naa la ko confirmer ndax man café Touba lay dundee.
Mais c'est très grave si nguuru Ousmane Sonko. Te gis nga bu ñu amaatee majorité 10 000 la jëm te amuñ solution ñoom fii ak 5 ans mu ñu defar réew mi.
Maa ngi lay gërëm.
Kon réew mi nañ ko jox Cheikh Abdou Bara Dolly, Amadou Ba, coalition bi nga xam ne muy jàmm ak njariñ, ma nekk neuvième position Sénégal, diaspora fu waaye mën a nekk bëgg man ma dellu assemblée ci taxawaay, bëgg man ma wote waa ngóor jigéen ma jàlle ko assemblée nationale. Liste bi nga xam mooy liste Amadou Ba ngay wote guy gi la. Mais moom foo dem du laaj guy gi rek, bu laaj leneen. Boo demee jël daal juróomi xob, ñeent nga xob ngay jël ak guy gi.
Jërëjëf,
Waaye boo jëlee guy gi tamit boole si yeneen ñeent xob yi, boo demee nga def si guy gi.
jërëjëf,
Waaye Pastef moom ku ko wote yaa ngi doole Cheikh Omar Diagne ci li muy wax kilifa diine yi.
maa ngi lay gërëm bu baax a baax, honorable Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Merci, maa ngi lay sant waa di gërëm.
Ñu mi ngi investir ko ci liste nationale bu coalition Jàmm ak Njariñ bi Amadou Ba jiite, moom lañ dalaloon ci Soir d'info, amoon ci mbégte. Ci kanam tuuti na ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.